Ci dëkk bii di wóo ci turu Pune Pout Dagné nag, mbokk yi, mi ngi nekk ci région bu Thiès kaay, commune Notto Diobass. Pout Dagné nag, mbokk yi, di dëkk boo xam ni la fa yeewoo li ëpp ci ñoom ay séeréer lañu. Pout Dagné ci wàllum diine ji am na ay chrétien, am na ay musulman, waaye itam am na ay ceddo yu fa yeewoo. Di dëkk boo xam ni ca ñoom maam ba jamono yi ñu toll, ñoom li ñuy dund mooy aada ak cosaan. Dëkk bi nag coow lu rëy moo fa am, te coow li li ko waral du leen lu dul aada ak cosaan, ndax Pout Dagné ay géwël dañu fa nekk, waaye itam am na ay géer ña fay yeewoo te du ñuy géwël, xaajaluñ benn yoon géwël yi ci seen biir, ñuy suul seen ay néew ci suufus dëkk bi, ndax nee ñu loolu day delloo ginnaaw dëkk bi, day waral dëkk bi du am naataange. Looluy waral sabab ca ñoom maam ba 1961 géwël ya fa masa làqu yépp ci ay guy lañ leen daan dugal. Ba ñu demee ba ñoom géwël yi way fippu ci loolu ni faw ila budda dañuy suul seen ay néew, ci leen leen jëlal ab tool bu sori lool, daanaka def 7 kilomètres. Mbir mu ni mel juróon na coow lu rëy lool en 2019. Ña ñu fay woowee géwël yéeg wàcc jaar fu ne, waaye taxul ba tey ñu suul ci biir dëkk bi. Aljuma le 25 décembre bii nu génn, am beneen maire bu fa wàcc liggéey. Waa dëkk ba lànkati ba kandaar ni leen kenn du fi suul géwël. Ay mbokkam taxaw temm ci nii faw ci biir dëkk bi lañu koy suul. Loola jur fa coow lu rëy.
Du ma ko wax. Ñoom ba ñuy wut kayit dem fële di wut ay kayit, tàggu ñoo dem di dama leen noonu man armeel du ma ci wutante kayit. Jaru ko. Man fii laa teg ci biir dëkk bi. Kenn ku ci ne sa tool ngay suul. Bés may wut kayit mooy bés may am fu ma war a suul, ma di ko suul sama tool, ñu ne ma doog fa suul, dinaa ko fa suul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la wax ne rek li xew ci dëkk bi fii rek la xewe. Ñun fii la ñu dëkk, suñu maam fii la dëkk, suñu ñoom papa fii la ñu juddoo. Waaye dëkk bi dafa am àll bu ne fële, foofu lañ doon rob bu njëkk, ndax comme li amoon rek, ñu ne woon géwél kenn du ko suul fi géer ña nekk, ndax day umaate. Ku gaañu ci dëkk bi, ñu yóbbu ko àll ba sori na, def na 7 kilomètres wala mu ëpp ko. Buñ fa robee nit, dañuy xëy suba teel dem suuliwaat ko, ndax waa dëkk bi dinañ jóg ci guddi gi dem sulli ji ko, am lu ñuy def ci moom, du ñu xam lu ñu ciy def lan la. Ñu dem ba paayi dee ba jeex, suñu mag bu góor bi fi nekk, suñu taaw bi, ñu seddoo tool yi, mu jox ñu benn toolam ne ñu mën naa leen koo jox ngeen def ko armeel. Ñu def ko armeel. Léegi nag ñu ne ku gaañoote fii nii, ñu denc ko fii nii, ndax fii dafa jege. Ñu daal di dem Noto waaye ko fa wax ko sous-préfet, mu ne dinañu utal ay papier. Depuis boobu utuñu papier. 2019 am na suñu benn yaay bu gaañu woon fii. Bi mu gaañoo, ñu ne dañ koy rob, ñu ne duñ ko fi rob, indi coow, indi coow. Depuis boobu ñu mujjee bàyyi rob ko feenee, ñu ne dinañ ko lijjanti, lijjanti wuñ ko ba tey. Tey jii encore suñu benn yaay gaañu, ñu ne dañ koy robi fii, ñu ne duñ ko rob. Léegi sous-préfet ñëw na fi démb ci guddi gi lañ ko naroon a rob, ñu ne duñ ko rob fii nii. Sous-préfet ne bàyyi leen ñu ba suba, may leen ñu ba suba ci 9 heures dinañ ñëw. Ñu xëy toog fi, toog fi ba midi, xanaa une heure mooy dañuy doog a ñëw, àndaat ak waa dëkk ba, xamal nu ñu ne bu leen ko fi rob, dem leen ko rob bi ko feenee ba kii yi passé, ba élection yi passé. Suñu yaay ji dee, dañ koy glacé di xaar, di xaar élection wala lan la ñuy xaar? Macky Sall laa bëgg mu dégg lii, mu xamal ñu ne ñun bu dee géwél amul droit ñu suul ko Sénégal, na ñaan Adama Barrow Gambie mu lotri seel ñu Gambie foo xamante ni géwél yi mën nañ faa ñibbi, ñu di leen suul, parce que ñun mënuñu fee dëkk. Ñun ñaanul leen tool, ñaanul leen dara, dañoo toog nekk ak suñu ngor, ànd ak suñu teraanga, di liggéey, di ñëw. Xale yi ne ci biir kër gi, jotewuñoo ak ñoom lenn. Ku seeni oto la ñu yor, ku romb nit yóbbaale ko, ku romb nit nuyu ko, waaye mënuñ ñoo bëgg, mënuñoo def leen. Ñun nag dañoo sonn ci ñoom. Maire baa ngi nii, depuis démb ci 4 heures la gaañu, mu ngi fii ñu teg boobu ba tey, ñu ne kenn du ko fi rob. Police ñëw na ànd ak ñoom, sous-préfet ñëw na ànd ak ñoom. Lii ban dëkk la ñu nekk la ñu bëgg a xam. Lii na ngeen ko tasaare mu dem fépp ba àdduna bi yëpp yëg ko. Bu fekkente ne géwél amuñu ko, amul droit ñu suul ko Sénégal rek, nañu wax. Bu ñu waxee, bu ñu Adama Barrow hébergé, dinañu génn Sénégal dem Gambie.